Salaam, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Naa di ngeen ne kii moom fu mu nekkoon, maa ngi fi de. Xam nga noo leen di dundee situation Sénégal bi actuellement ak fonds Covid yi. Mais man, à la fois damay sant Yàlla personnellement, parce que li gën a neex ci àddina pour man mooy am lu xew lu ñëpp bokk, ñu waroon la ci mën a tudd, te bi ñu koy joxe sa yoon nekk ci. Xaw ma kan ak ñan, bu dee yéen aussi fonds Covid yi ni ñu koy tuddee, boo leen tëddee di ngeen nelaw, kaay leen bind ko fii ci commentaire yi, parce que am na ñoo xam ne fi mu toll nii duñu nelaw. Mais li ma gën a jaaxal mooy ñun Sénégalais dañoo tàmm di wax que ni on est solidaire. D'ailleurs may féliciter Mame Bousso, parce que gis nañ ni final bi Sénégalais yu bari ñëpp, je peux dire, dañoo booloo pour jàppale ko, ne serait-ce que pour drapeau bi mu yor. Félicitations ma belle, parce que ñàkk nga waaye ñàkkoo, ñëpp xam nañ ne tu t'es battu et c'est l'essentiel. C'était un jeu et c'est comme ça, il faut que mu am ko gagné, am ko perte, mais jàppal ni ñàkkoo, parce que Sénégalais yëpp dañ laa taxawu, Sénégalais yëpp booloo pour Sénégal, pas pour Mame Bousso kese, mais pour Sénégal, jaarale ko ci Bousso. Solidarité boobu noonu la ñuy wax. Mais boo xoolee fonds Covid bii nii, nga xool nit ñi ñu ci cité ba di leen woo gendarmerie, police ak tribunal pour ñu justifier xaalis bi ñu leen jox ci fonds Covid yi, fan lañ ko dugal, nga xam ne ñun, xaw ma ñan, mais ñun on est très hypocrite, on est faux et mën nañu lekkante suñu biir, et c'est pour ça qu'on est dangereux. Je m'explique. Covid bi muy am, am na ñu bari ñoo xam ne seen alal dañu ko jël, lu mu tuuti lu mu bari, def ci ñett wala ñeenti affaire. Ñenn ñi dañu ko jël jënd ci ay masque, ci laa bokk, may ko nit ñi ci mbedd bi. Ñenn ñi jël seen alal booleeg seen alalu ay xarit, ci laa bokk tamit, parce que j'ai des amis yoo xam dañ ma daan gis bu ma daan def collecte, ñu jël jox ma, ma dem joxe, soit ma jënd ay ravitaillement yóbbu ko ci daara yi, muy Sophie Gueye, muy ñeneen ñu bëri. Seen alalu bopp ak seen alalu xarit dañ daan jël di ko jël di jënd ay masque, di jënd ay eau de javel, di jënd ay affaire, di ko yóbbu ci daara yi ak di ko jox taalibe yi ak nit ñi nga xam ne peut-être amuñu accès, wala boog Covid bi dina leen tënk ba liñ daan am as tuut di dimbali seeni njaboot duñu ko am. Am ñenn ñoo xam ne dañ daan jël seeni matériel, c'est-à-dire nit feebar amul oto bu ko yóbbu, ñoom ñu jël risque jël seen oto, jël malade bi yóbbu ko hôpital, wala ñu jël seeni contact, c'est-à-dire nit ñi ñu xam, woote pour wutal nit ñi place. Am médecin yoo xam ne ak ay infirmiers, ay sage-femme, ay personnel de la santé ñoo xam ne daan nañ toog ay semaine duñu gis seeni doom, duñu gis seeni jabar, duñu gis seeni mbokk, parce que dañ leen ko daan interdire, wala ñoom ñooy jël seen responsabilité bopp, tellement y avait des cas contact wala ay nit ñoo xam ne dañoo feebar, ñu sacrifier seen lépp pour taxawu Sénégal ci période boobu noonu. Am ñeneen ñoo xam ne tey par exemple dañ daan utiliser seen plateforme, seen voix pour sensibiliser te xaaruñ ci dara. Am ñoo xam ne aussi genre dañ di wax ak nit ñi te kenn fayu leen, dañ ko daan def parce que dañoo jàpp ne Sénégal foofu la tolloon, ñu def ko te Yàlla tax pour jéem a sensibiliser nit ñi pour ñu xam ne feebar la bu jara moytu. Am ñoo xam ne dañ daan jël seen xarit yi nga xam ne ay tailleur lañu, dañ leen daan jël ñoom seen xaalisu bopp dem seen xaritu tailleur yi, Samba Bokum, shout out à toi, ak Cheikh Mbacke. Dañ daan jël Algey, Algey bi ngeen di dégg te muy solal la première dame, mon ami Al, chapeau à toi aussi, parce que defaroon nga ay masques yu bari may ñu ko pour ñu joxe ko. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ daan jël seen métier, malgré que ñawatuñu dara, dañ daan jël seen métier, jël seen alal def ko ci ay masques pour ñu maye ko. Léegi nag ñooñu ñëpp doon sonn pour Sénégalais yi, parce que dañu nekk, nee nañu dañoo solidaire. Ñu ne daa am à côté nit ñoo xam ne ci 1000 milliards yi ñu joxe woon fonds Covid, plus lu sëriñ si dajale joxe ko, plus li nit ñi dajale ci téléthon boobu ñu defoon joxe ko, ñu ne dafa am quelques personnes yu ñu si jox, ñu def si lu leen saf. Noonu laa ko mën a tuddee. Damay joxe juste benn exemple. Dama dégg Abdou Aziz Mbaye, papa nga baal ma, mais sa sortie bi nga def da nga gën a dugal sa bopp, dans la mesure où bu dee da nga ne yow le président de la République daf leen invité en tant que des communicateurs traditionnels, ne leen dafa am lu fi xew te yéen am ngor ngeen ci am taxawaay. Yow nga ne da nga ko proposé ne ko cellules yi nga xam ne am ngeen ko yéen ci Sénégal dafa bëri et que yéen mën ngeen ci def dara, ba pare fixé ko prix ne ko 100 millions lañ lay jox. Ça veut dire que yow fonds boobu noonu ñu joxe woon pour ndimbal, c'est-à-dire ñi nga xam ne dañoo nekk dans des difficultés sociales, ñu waroon na jël xaalis boobu jox leen ko pour jàppale leen. Yow da nga wax président ne ko Boo ñu joxee 100 millions, ñun les communicateurs dinañ sensibiliser. Ça veut dire que suñ la ko joxul woon, doo ko def. Et pourtant de yaa ngi am ay plateforme boobu ñu ngi lay fay. Léegi yow, comme que yow loolu nga wax président Macky Sall ba mu jël 100 millions def ko chèque jox ko suñu maam Mansour Mbaye, ngeen dem ubbi compte distribuer ko. Comme que yéen condition la woon si yéen, c'est-à-dire que yéen condition la mooy yéen a wax Macky Sall ne ko su leen joxee 100 millions di ngeen mën a jël plateforme communicateur traditionnel yi utiliser ko pour sensibiliser. Dañoo bëgg comme que yaa ko wax, ah yow yaa ko wax Leral TV, yow yaa ko wax Leral TV, man waxuma ko de, nit ñi gis nañ vidéo bi. Léegi yow loolu koy yomb na, xaalis bi nga joxe da ngay indi preuve yi wane ne joxe nga ko, te ñi ngi ko jox aussi nañ ñu wane vidéo wala sensibilisation yi ñu def seen quartier yi. Comme que da ngeen wax nañ leen fay pour ngeen def ko, loolu preuve la boo ñu war a indil. Donc moytul wax ji papa, parce que mën nga gën a dugal sa bopp, ndax fonds boobu noonu c'était pas destiné à acheter un service. Mais yow ni nga waxee, c'est comme si prestation de service la. Yow da nga fixer sa prix, ñu ne la d'accord, léegi jox nañ la 100 millions yi, demal defal ñu. Te prestation de service dafay am lu ñuy wax livrable. Livrable mooy vidéo, facture wala ay activités yuy wane que ni xaalis bi ñu la jox pour lii def nga ko. Donc tribunal mën na la si woo papa. Moytu leen génn beeg wax ji parce que da leen gën a dugal. La deuxième chose mooy gis nañ ci ay journalistes yu rëy làmmiñ ñoo xam est-ce que sax am na si ñoo xam ne sax tur bi rek la ñu am. Sonal nañ ñu fu nekk, lu nekk wax nañ ko. Ndekete ñoom seen coow li yépp compal nañ leen, am lu ñu leen jox te jaarul si yoon. Bon, ñu ngi koy topp, nañu xaar fan la dossier bi di mujj. Mais je veux juste revenir par rapport de manière générale. Donc ça veut dire que ñun sénégalais yi, entre guillemets, parce que ñoom tam ay sénégalais lañ, bi nit ñi di dee, nit ñi nekk seen kër yi mënuñu def dara, ñenn ñi xamuñu fu ñuy tourner, ñenn ñi seen di ñàkk seen mbokk, ba ci ñoom ñoo ñu jël xaalis bi, am na seen mbokk yu dem, ñoom ñi ngi noos ci suñu xaalis. Ñun suñu xaalis laa mën a wax, parce que même bu dee fonds 1000 milliards yi jóge na feneen ñëw, am na ñoo xam seen xaalis mi ngi ci fonds boobu en plus. Donc suñu xaalis la. Donc ñoom ñi ngi doon noos suñu xaalis. Après ñu ne ñun sénégalais dañu am yërmande. Amuñu benn yërmande. Dama leen di jox benn exemple. Tey parking yi nekk ville, yi nga xam dafa nekk ville, yu ci bëri trottoir la, mais sénégalais nga fay fekk mu ne la boo ko fayul doo gaare. Te pourtant de yow boo xamee say droit, war nga xam ne ni moom su amul këyit buy wane ne parking boobu privé la, moom moo koy fay, warul la interdire nga gaare. Te même bu la interdire nga gaare, bu la neexee nga gaare, du mujj fenn. Mais da nga koy def des fois pour yërëm leen, mais ñoom yërëmuñ la de, parce que ñoom lu ñu la mën a reyee dañ koy def. Ma jox leen beneen exemple ci soble. Soble bu chéré rek, c'est parce que sénégalais moo dem jënd soble bi am ci marché bi yëpp, denc ko pour mu manqué. Bu manqué mu teg ci fay, jëndee ko double wala mu jaayee ko double. Ba ci masque yi ak kii yi nu mu tuddoon sax, amoon na détecteur yi, détecteur de Covid yi, ñu bari dañ ko doubler parce que sénégalais moo mel noonu. C'est-à-dire, mais dafa am benn affaire bu am ba ci ministère yi. Gis naa ko doon calculer, mu ne Mansour Faye bi mu waxee ñu laaj ko xaalis bi, mu ne moom dafa jënd xaw ma ñaata, moom mu jaral ko mu jël sénégalais, ah mu jël calculatrice calculer noonu. Donc Mansour Faye li mu bëgg wax mooy saaku ceeb mi ngi ko jëndee 125 000. Mais ñii rusuñ ñu sax. Ma ni procureur de la République, monsieur le premier ministre, le président de la République, le ministre de la justice, li ngeen nekk di def nii la sénégalais yi bëgg. Képp ku laal ci fond Covid bi ak bu mu mënti doon, nañ leen woo ñu wax ñu fan lañ dugal xaalis bi par devoir moral. Parce que pour man nit ku ñàkk jom weesuwul ak ñàkk yërmande weesuwul ay nit di dee, ñu joxe xaalis pour dimbali néew di doole yi, yow nga jël ko di ci noos. Ce sont les mêmes sénégalais, hein, ce sont les mêmes sénégalais. Heureusement bu fekkee ni yow mii di seetaan vidéo bi laaloo 15 ci Covid bi, man de maa ngi sant Yàlla, ndax saa yi ma tëddee nelaw laaluma 15 ci Covid bi. Bu dee yow tam mosoo laal 15 ci xaalisu Covid bi et que dangaa toog ci balcon bi di seetaan affaire yi, ñëwal laal fii j'aime te wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax nag lii moo tax jub baax, lii moo tax bañ a yàkkamti baax, lii moo tax liggéeyal sa bopp baax, parce que foo toll da ngay mën a siggi, te loolu amul prix. Ñi laal Covid bi kenn nelawul, Yàlla nañu ci Yàlla musal.